أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعمنا إذ بعث رسوله إلى جميع الخلق أجمعين. وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. حمدا جامعا لوجود المحامد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين، وكل من استن بسنته ودعا بدعوته واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak biti réew fii ci Grand Yoff TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci ajuma ji, di ziar ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine, fa tabarakallah. Jël nuyu bi, ziar bi, teg ko ci loxo suñu xalifa bu tedd bi muy Serigne Babacar Sy Mansour, fa tabarakallah, yóbbaale mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi. Noonu la ñuy nuyoo azatis yi, fa tabarakallah, di nuyu tamit imaam yi nga xam ni ñoom ñooy taxaw ci boppu jàkk yi, fa tabarakallah, ci émission bu am solo bi mooy Al Mihrab. Mbokk yi, incha Allah, thème bi ñuy andi tey dafay jëm ci wàllu aqida. Su ñu ne aqida mooy pas-pas, waaye pas-pas nag ñu ngi ko xamee ci jullit bi, pas-pas bu mu war a am ci diggante mook borom subhanahu wa taala. Loolu rek dafay séddale ko ci ay partie, incha Allah. Première partie bi mooy benn question boo xam ni dafay ñëw ci wàllu aqida bi. Nee na: ma hiya ahamiya al aqida al islam wa daruratuha? Lan mooy yittey pas-pas wala jubluwaayu ki nga xam ni dafa jóg uniquement war a sóobu ci diina lislaam? Ban pas-pas la war a am ci diggante mook borom bi subhanahu wa taala? Te loolu mënul ñàkk ci jullit bi. Mu ngi mel ni nit ki mënul ñàkk utiliser ndox wala ngelaw. Yooyu dafay ànd ak jamono, waaye dafay ànd ak li nga xam ne moom mooy temps bi. Lizalika xaala al aqida al islam daruriya lil insani darura al maa al hawa, iz huwa biduna hazi al aqida daabiun taihun yufqidu zaatuhu wa wujudihi. Al aqidatu al islam waxdaha hiya allati tujibu an tasaulaat allati shahulat. Kon mbokk yi, fa tabarakallah, mu ngoog. Bu ñu nee pas-pas nag, dafay séddale ko ci ay partie. Première partie bi mooy question yoo xam ni dafay jëm ci jullit bi. Jullit bi en tant que nit bu am xel buy xalaat, war na fexe ba laaj boppam lan moo tax borom bi subhanahu wa taala bind ko, lu tax borom bi subhanahu wa taala wàccee ko fii ci àdduna, waaye lu tax borom bi jox ko ay sart. Yooyu yëpp ay question la yoo xam ni dafay delluwaat ci nit ki, rawatina ki nga xam ne moom mooy jullit bi. Lizalika xaala wala yasaalu tasqilu fikri al insani bal tuxayyaruhu min ayna jiita. Première bi mooy nit ki fan la jóge. Loolu question la boo xam ni daf ko war a laaj boppam. Wa min ayna jaa haazil kawn? Lu tax borom bi wàccee ko ci monde bi? Manil mawjud? Kan moo ko bind? Kan moo ko amal? Loolu tamit question la boo xam ni dafay dellu ci jaam bi. Wa ma sifaatihi wa ma asmaauhu? Dina laaj boppam melokaan yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko yeyoo ak tur yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko yeyoo. Kon loolu ak question la boo xam ni dafay dellu ci wàllu aqida, ci pas-pasu nit ki. Wa limaada awjadana wa awjadal kawni? Lu tax borom bi subhanahu wa taala amal mbindeef yi? Encore, lu tax borom bi amal li nga xam ne moom mooy monde bi? Kon yooyu ay question la yoo xam ni dafay dellu ci nit ki. Nit ki war a toog nekk ànd ak fikr, ànd ak xalaat: est-ce que borom bi bind bi mu ko bind neen kese la, wala wàccee bi mu ko wàccee ci kaw suuf, est-ce que loolu neen la, wala jox yu mu ko jox ay matériel yu mu war a utiliser, est-ce que yooyu neen kese la? Lizalika xaala wa hal hunaka maxluxaat aqila Mufakkira gayra hazi al insan, wa hal ba'da hazi al haya min hayati al uxra nasiru ilayha aydan, wa kayfa takunu tilka al hayati in kaana jawaabu bil ijaba. Yooyu yëpp ay question la yoo xam ne tamit dafay delluwaat ci nit ki. Est-ce que am na beneen dund bu ñuy dund fii ci kaw àdduna lu dul dund, lu dul ci monde bi nga xam ni mooy alxayaat, mooy monde bi nga xam ni? Est-ce que nit ki xam na beneen dund boo xam ne bokkul ak dund bi ñu nekk nii? Loolu question la. Tamit nit ki bu génn àdduna, fan la war a jëm? Loolu tamit question la. Est-ce que dund bi am na beneen dund boo xam ni nekk na ci ginnaawam? Yooyu yëpp ay question la. Pour ñu mën a dugg ci thème bi dëgg-dëgg muy axira, question yi la ñuy teg, su ko defee jàmm bi mun ci réfléchir. Idan la tujadu aqidatu siwa al aqida al islamiya al yawmiya tujib ala hadihi al asila ijabatu sadiqa mughnia, wa kullu man lam yarif hadihi al aqida aw lam ya'taniqu fa inna xaaluhu lan yuxtalifu an dalika shaa'ir al baa'is la yadrihi shay'an. Mbokk yi, jullit bi su fekkee ni question yi ñu ko laaj nii, bu fekkee ne xamul réponse bi, est-ce que kooku nekk bi mu nekk ci àdduna dina ko jarati? Wala woote bi muy woote ak jullit ci moom, est-ce que dina ko jarati? Ak woote bi muy woote ni moom ci diina lislaam lay julli, est-ce que dina ko jarati? Kon nag question, il faut que mu toog xalaat nan lay def ba am réponse bi nga xam ni dina ko delloo ci boroom xam-xam yi, ki nga xam ni moo ko laaj question yi. Ci loolu nag la ñuy jukkat yenn ci bayit, bu ñu ne bayit ay woy yoo xam ne benn woykat moo ko woy, mu ngi tudd Iliya Abu Mad min xasida lahu tawila bi anwaanin. Waa ji dafay woy, nee na: jiitu la alamu min ayna walakinni ataytu, walaqad absartu quddaami tariqan fa masaytu, wa sa abqi sairan in chita hada al amri abaytu, kayfa jitu kayfa absartu tariqi lastu adri. Mbokki, mu ngoog. Woykat bi nee na dafa ñëw ci benn bërëb, te bërëb boobu xamul lu tax moom mu ñëw fa, te moom bu jógee ci place bi fan lay dem xamu ko. Mu ngi def ay jéego, jéego yu xaw a dëgër, waaye fu muy jëm xamu ko. Yooyu question la boo xam ni woykat bi daf ko laaj boppam. Mu ne tamit maa ngi traversé ay yoon ak ay monde, waaye fi muy jëm xaw ma ko. Waaw, kooku nekk dafay laaj, mu ne kooku nekk fan lay jëm? Parce que nit bu fekkee ne da nga sol sa dàll nga war a dëgmal yoon, dafa war a fekke ni yoon boobu xam nga ko. Loolu moo tax woykat bi ne jàpp naa benn yoon di dox dox yu dëgër, waaye fi may jëm xaw ma ko. Loolu nag dafay dellu ci nit ki nga xam ni amul pas-pas bu dëgër, amul ngëm bu dëgër, et bu dëgmalee yoon ne dafay jëm ci borom bi, dafay tëñëx tëñëx rek di dem, boobaa du xam fu muy jëm. Loolu la waykat bi junju ci ay bayitam yooyu. Tayib, lizalika xaala innahu la yadri ila ayna masir, wa masiru insan yuhimmuhu wa yuniihu wa yuridu an yatma'anna ala dhalika al masir. Kon doomu aadama wala yenn ñenn ci doomu aadama yi dañuy dox di jàpp yoon di dox, mais ñoom boo xoolee ba xool, soo leen laajoon ana fan ngeen di dem, ñoom duñu leen mën a andi réponse bu normal. Kon loolu moo tax nag jàngalekat bi ne nit ki balaa mu mun a dëgmal yoon, na fekk fa muy jëm xam na fa. Loolu dafay dellu ci bu fekkee ne nit ki dafa nekk ci beneen diine, war a tuub dugg ci diine lislaam, war na fexe ba gëstu diine jooju mooy ban diine. Gëstu bi muy gëstu diine lislaam bi nag moo koy may aqida bu wér, moo koy may pas-pas bu wér. Lizalika xaala aydan wa naxnu nara lawat sair wa asaahu li annahu la yadri ila ayna yasir wa ma yasiru Innahu dalala anil xaqiqa. Nee na gis nañu ni daal doxkat bi wala waykat bi wala jàngalekat bi wala nit ki mu ngi dox rek te xamul fu muy jëm te laajtewul. Loolu dafay dellu ci jàngale boroom xam-xam yi. Bu ñu demee ci téere bi ñuy wax Al Axdari yi, nee na nit ki warul du jëf te fekk jëf bi muy jëf xamul lan mooy àttey jëf ja. Aha, su fekkee ne nag jëf bi muy jëf ne xamul àtte yi ci nekk, ndax sunna la wala farata la wala mustahab la, kon bu boobaa dafay laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo xam te mooy ñooy te ñooy boroom xam-xam yi. Mu ne bu fekkee ne nit ki dafay jëf te jëf ji moom xamu ci dara, kon bu boobaa dafay delluwaat ci neen, te neen nekk borom bi subhanahu wa taala du ci fay benn mbindeefam wala benn jaamam. Innahu shaqaawu alqalbi alladi ataahu mashira, wa kam fi lxayaati min amthali hadihi alshaaira albaisu daal, baaduhum yastatiu an yasaxa an suqutihi wa xayratihi, wa baaduhum yuxsinu wa yucaani wa yabqa afkaaru alxabisa nafsuhu saqiqa. Kon mbokki, mu ngoog, ñàkk a xam wala ñàkk gëstu dafay waral xol boo xam ni du am benn njeexital ci borom bi subhanahu wa taala. Kon gëstu bi ngay gëstu ba nga am xam-xam mooy waral sa pas-pas dëgër ci borom bi subhanahu wa taala. Ci loolu nag, nit ku nekk en tant que jullit war na fexe ba la ko borom bi subhanahu wa taala digal mu taxaw ci, waaye li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko tere mu moytu ko. Loolu nag dafay waral aqida bu dëgër, mooy pas-pas bu dëgër. Mbokk yi, gis nañu ni diine ji ñuy wax diine lislaam mooy diine ji nga xam ni moom la borom bi subhanahu wa taala nangul. Loolu moo tax dafa wax ci Alxuraan ni mboolem diine yépp borom bi daf leen jël dugal leen ci diine lislaam. Kon nit ki su bëggee am diine ju set wala diine ju leer wala diine joo xam ne borom bi da koy nangu, il faut mu dugg ci diine ji nga xam ni moom mooy diine lislaam. Loolu moo tax boo demee ci Alxuraan karim mu ngi wax ni wa man yabtaxi xayra islaam diinan falan yuqbal. Képp ku jàpp ci beneen diine bu dul diine lislaam, borom bi subhanahu wa taala du ko nangul. Kon diine lislaam ci la nit ki mun a amee pas-pas bu wér, dund ci diine te muy diine lislaam, ci la nit ki amee pas-pas boo xam ni salafu saalih moom la ñu amee woon, rawatini mboolem anbiya yi, mooy yonante yi, moom la ñu amee woon. Diine jooju nekk dafay raxas nit ki ba set, jële ko ci ay lëndëm, yóbbu ko ci li nga xam ne moom mooy ay leer. Lizalika xaala bil islaami waxdahu yusbixu l insan yadri min ayna jaau wa ila masir. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci émission bi mooy al mihrab, ñu nekk ci thème bu am solo mooy al aqida. Nee na diina lislaam mooy diina ji nga xam ni benn la fi, mooy diina ji nga xam ne dafay fekk nit ki tilim ba kenn xalaatul ni kii dina set, nit kooku dugg ci diina ji, diina ji raxas ko ba mu set wecc. Mbokk yi, diina lislaam mooy fekk nit koo xam ni jaahil la, waaye bu ci duggee dina fexe ba xamal ko. Mbokk yi, diina lislaam dafay fekk nit koo xam ni du xam fu muy jëm, du xam lu tax borom bi subhanahu wa taala andi ko fii ci àdduna bi, waaye bu duggee ci diine ji commencé gëstu di jàng, diine ji moo koy xamal lu tax borom bi subhanahu wa taala wàccee la ci kaw monde bi, waaye lu tax borom bi subhanahu wa taala jox la ay charte. Mbokk yi, diine lislaam mooy xamal nit ki su jigee fii ci monde xayaatul dunya, mooy dund ak àdduna bi. Diine lislaam moo koy xamal ni boo jógee ci monde bi da ngay dem ci albarzaxiya. Waaw, mooy monde bi ñëw albarzaxiya. Bu ci jógee nekk dem ci al axira mushaa. Mbokk yi, diina lislaam mooy diina ji nga xam ni fa tabarakallah mooy fekk nit ki di laaj nit lan moo tax borom bi subhanahu wa taala bind ma.
Pour nit ki mun koo tontu tontu bu normal, day fekk moom tamit mu dund ci diine lislaam ba pare amee aqida bu wér, mooy pas-pas bu wér. Su ko defee nag, ci la koy mun a delloo laaj bi, muy tontu bi, mu nekk tontu boo xam ne tontu bu jub la. Lizalika qaala yudri limaada wa huwa mawjud wa ma dawru fi hadihi wujud, yudri zalika xaqan wa sidqa wa zalika xaqan wa sidqa. Mbokk yi, ci wàllu aqida, pour nit ki mun ko am amin bu wér, day fekk moom mu sóobu ci diine lislaam. Diine jooju nekk mooy jàngal jullit bi ban rôle la am, la amee fii ci monde ashahada. Diine jooju tamit dafay jàngal nit ki lu tax Borom bi subhanahu wa taala bind ko. Diine jooju tamit muy diine lislaam dafay won nit ki dëgg, won ko neen, mu xàmmee ñaar yooyu ba mun a teg tànkam ci dëgg, waaye mun a sori li nga xam ne moom mooy neen. Diina jooju nag, boroom xam-xam yi wax nañu ni képp ku ci sóobu di nga nekk nit ku set, nekk nit ku laab, nekk nit koo xam ne ku ñuy fonk la. Lan moo koy may? Parce que dund bi muy dund ci diine, waaye nag pas-pas bi mu amee ci diine ji. Lizalika qaala wa farxu bayna man yadri wa man laa yadri huwa fi xayaatul al islam. Mu ni la mën a séparer nit koo xam ni xam na ak nit koo xam ni xamul, lu koy mën a séparer dëgg-dëgg muy aqida, mooy pas-pas. Nit ki soo amee pas-pas rek, pas-pasam jooju moo koy yóbbu ba muy gëstu, gëstu boobu tamit moo koy yóbbu ba mu mun a xam li nga xam ni moom moo dox ci diggante moo Borom bi subhanahu wa taala. Lizalika xaala fal muminu yudri limaza jaa ila hadihi dunya wa ma hiya wazifatu. Ci loolu nag jullit bi nag ca la mun a xamee lu tax Borom bi subhanahu wa taala wàccee ko fii ci àdduna, waaye lu tax Borom bi jox ko ak responsabilité dund bi mu dund ci diine, waaye pas-pas bi mu amee ci diine ji, loolu moo ko may. Bu ñu delloo ci Alxuraanu Karim, mu nekk ak dalil bu wér ni Borom bi subhanahu wa taala bind bi mu bind nit ñi wala monde bi wala yeneen yi ci aju, yooyu yépp lu dul ni dafay feeñal wala dafay gën a feeñal nekk bi mu nekk kenn. Waaye nag ci wàllu jaam bi nag, lu tax Borom bi bind ko du dara lu dul daal mu yëg ni moom moo fi nekk. Lidalika xaala azza wa jalla wa ala wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni. Borom bi subhanahu wa taala nee na binduma jinn ak nit lu dul ñu jaamu ma. Kon mbokk yi, boo bàyyee xel ni Borom bi subhanahu wa taala bind bi mu la bind ngir jaamu ko moo ko waral, moo tax. Kon boobaa yenn yi doo ci dugg. Kon boobaa di nga mën a amee pas-pas bu dëgër. Kon mbokk yi, fa tabarakallahu ahsana xaaliqiin, ci émission bi muy Al Mihrab, la ñu andi thème bu nga xam ni fa tabarakallah muy al aqida. Nit ki su ko amee rek, pas-pasam dina gën a wér. Waaye nit ki bu ñàkkee pas-pas ci diggante moom boromam la, day delluwaat ci laaj yi nga xam ne borom xam-xam yi laaj nañ ko te ñu jëlee ko ci Alxuraan Karim, muy ki nga xam ne dafa xam ak ki nga xam ne xamul, est-ce que ñoom ñaar war nañu mën a tolloo ci cër, wala est-ce que ñoom ñaar war nañu mën a yemmoo? Kon bu boobaa réponse bi mooy laa yastawiyaan, ñoom ñaar duñu mën a tolloo. Limaza? Parce que kii dafa xam lu ko war ci diggante mook boromam, pas-pasam moo ko may. Kii ñàkk a pas-pas moo tax moom mu réere la ko war ci diggante mook boromam subhanahu wa taala. Kon ñaar ñooñu mu ngi mel ni garab goo xam ni dafay dund, ñuy jëfandikoo ci meññeet yi, waaye ñuy jëfandikoo ci ker gi, ak garab goo xam ni dafa wow koŋ, amul xob, amul benn meññeet, amul benn ker. Kon ñaari garab yooyu du munoo tolloo ci jëfandikuwaay. Kon mbokk yi, ci thème bi muy al aqida, Tabarakallah, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa incha Allah fii la ñuy yemale suñu kaddu ba beneen yoon incha Allah ñu ñëwaat ci thème bi, waaye dañuy ñëwaat ci beneen mawdu bu am solo ci biir al aqida. Mbokk yi, yal nañu Yàlla dafa ñu dégg topp. Lépp lu ñu wax mu néew bu bari, yal na ko Yàlla def tuyaaba, te Yàlla may ñu ba ñu mën ko topp. Waaye bu fekkee ne wax nañu loo xam ne du noonu, ñu ngi jéggalu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, fa tabarakallah. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.